Ba léegi ñu jëlaat ci beneen hadis, an Abi Umamata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala: inna awla nnaasi billahi taala man badaahum bissalaam. Jële nanu ci Abi Umamata moomu, Yàlla na ngërmaan Yàlla nekk ci moom, ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñu jële nanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni awla nnaasi billahi, ku gën a méngoo Yàlla, gën a jege Yàlla, mooy Yàlla mu kawe, mooy man badaahum bisalaam, ki nga xam ni jamono bu nekk fu mu gis nit ñi rek moom dana leen gaaw a nuyu, jéem yéene leen lu baax. Mooy daal moom du xaar ba ñu nuyu ko, moom bu gisee nit ñi rek day gaaw a nuyu nit ñi. Ku mel noonu, mu ni kooku mooy ki nga xam ne moo gën a méngoo Yàlla, mooy ku gën a jege Yàlla. Waaw, mooy ki nga xam ni daal moom du xaar, du gis nit mu ni du ko nuyu ba mu nuyu ko. Day faral di am nga gis nit ki nga ni comme moom moo la war a nuyu, waaw, nuyu ko rek comme gis nga ko. Mu nekk ki nga xam ni moom jamono bu nekk ku mu gis rek nuyu la, moom du xaar sax nga nuyu ko walla kii. Mu ne ku mel noonu de, kooku moo gën a jege Yàlla te moo gën a méngoo Yàlla jamono bu nekk. Donc nañu ci góorgóorlu. Léeg-léeg dangay gis sax, am na tey sax ñuy wax ñu ni xale na nuyu mag walla kii, bu la xale gisul nga gis ko nuyu ko, yàqul daal. Mais nag bu fekkee da ngay wax comme nuyu ma rek, man tamit du mu ko nuyu, yooyu baaxul, te yooyu day yone, day wane sore bi nga sore Yàlla. Xadis bi loolu la wax. Dafa di ku gën a mën a nuyu rek, loolu lu muy firi moo gën a méngoo Yàlla, mu gën a jege Yàlla. Mais safaan ba aussi, ku ko gën a ñàkk mën a def rek, moom moo gën a sore Yàlla. Rawahuma, solo na ñaari xadis yooyu Abu Daawuda ak wa Tirmisi, ak Tirmisi, ñoom tamit solo nanu xadis boobu.